Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, di dalal ñëpp. Vraiment, sëñ Ousmane, di la dalal bu baax a baax, naan la vraiment loolu, macha Allah. Ma bàyyi la nga présenté wu, wax gars yi li tax temps yi nga gëj quoi. Ok.
Tur bi?
Ok, Souleymane Saliou.
Waaw, ko defee itam ñoo ngi jaajëfal ñëpp nag ah. Waaw, allahumma inni nasaluka min kulli xaamin min maxrajan wa min kulli xasri yusran wa min kulli faishati sutran ala kulli xayrin sabilan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamina. Waaw, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp ci weeru koor gi ah. Di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp feebar bi jóge fi ah. Waaw, di nuyu itam borom rajo bi, suñu yaay Ndeela, ñoo ngi koy nuyu ah. Waaw, Ousseynou fàttewuñ ko, Souley ñoo ngi koy nuyu, Maam Sali fàttewuñu leen ah. Di jaajëfal ñëpp, Adama Ngom ñoo ngi koy nuyu ah. Di jaajëfal ñëpp ñi fiy liggéey, fàttewuñu kenn, ku lim da ngay juuma. Fépp fu waay nekk ñoo ngi lay nuyu. Aram Thiaw laay fàttewuñ ko, mama Dior Ngom fàttewuñ ko ah. Nuyu mama Fanta, fàttewuñu leen ah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, Demba Touré, Kanka Moussa, Saltige Ibrahima Faye, fàttewuñu leen, docteur Diouf ah. Waaw, di jaajëfal ñëpp, fépp fu waay nekk ñoo ngi lay nuyu ah. Waaw, di la jaajëfal itam ci côté bu ne ah. Waaw, ñi fi jaar ak ñi fi jaar, ñi nekk ci biir hors antenne bi, ñoo ngi leen di jaajëfal ah. Waaw, di nuyu waa diaspora, waa kilifa diine, kilifa aada. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, am na ci solo. Mooy daw lii di leen ñaan la. Waaw, yàlla na suuf oyof seen kawa. Am na ci solo, di jaajëfal ñëpp, maa fàttewuñ ko ah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, maam jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, fépp fu waay nekk ñoo ngi lay nuyu ah. Di jaajëfal ñëpp, Ibu fàttewuñ ko ah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, am na ci solo ah. Waaw, soxna ñoo ngi koy nuyu, di ko jaajëfal ah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, fépp fu waay nekk ñoo ngi lay nuyu, di la jaajëfal ah. Waaw, ci côté bu ne xale yi nekk ci biir réew mi yëpp ah. Suñu yaay yi, suñu mag yi, fàttewuñu kenn. Waaw, ku fi nekk di liggéey ñoo ngi lay nuyu. Cheikh Diop Dollar ñoo ngi koy nuyu ah. Waaw, di ko jaajëfal itam ci côté bu ne, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm ah. Waaw, Ousseynou am na ci solo ndax rajo pour rajo ñëpp la. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, fàttewuñu kenn. Ku lim da ngay juuma. Waaw, su ko defee itam maanaam li tax ñu jóg itam pour askan bi la, pour ñëpp la. Waaw, ndax itam waaw, su ko defee itam waaw, su ko defee buñ la jàppalee itam waaw, day gën a neex rek ah. Waaw, su ko defee itam nga yokk ci la nga am ah. Su ko defee itam lépp day baax. Di jaajëfal ñëpp nag ah. Ndax fii it ku fi ñëw it booy génn da ngay kontaan ah. Waaw, ci côté bu ne. Waaw, su ko defee itam loolu lañ, loolu mooy solution bi ah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp nag ah. Waaw, fépp fu seetkat nekk ñoo ngi lay nuyu, di la jaajëfal ah. Am na ci solo ah. Waaw.
Ok, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, sëñ Ousmane. Bu ko defee ñu daal di entamer suñu émission bi, parce que xam naa ne ñu nekk ci ligne bi bëri na trop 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 trop, te xam naa ne moom xaar bi yàgg na quoi xam nga. Ok, 88 628 04. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi ziar.
Yaa Yàlla ziar.
Yaa ngi am jàmm ah?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ok, foo ñuy woowee?
Dakar 35 ans.
Dakar 35 ans. Ñu ngi jégalu ci xaar bi dégg nga.
Dëgg la.
Da ngaa bëggoon a leerlu ah? Ok, at yi toll ci ñaata?
35 ans.
35 ans. Xaaral ma jox la sëñ Ousmane mu soxla. Haut-parleur bi foofu la, waaw, monsieur.
Allo. Allo.
Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, na nga def waay? Fooy woote? Dakar 35 ans. Mu ne garder ligne bi, dégg nga? Waaw. Allo. Waaw, Dakar 35 ans, mu ne def lu baax jigu la.
Waaw, loo yaakaar mu tas, bari woo xarit côté jigéen ah. Waaw, mu ne koo xaritool dafa am li mu soxla ci yow, parce que loolu moom moo la wër ah. Waaw, mu def mettitu biir, mais période bii moo ngi tànn ndànk-ndànk ah. Waaw, su ko defee itam maanaam ana waa ji? Waaw, moo ngi fi, mais souvent damay gis nappante day am lu ko waral. Waaw, su ko defee itam ku bëgg da ngay fiir, mais fiir bu ëpp it baaxu la. Waaw, mu ne il faut nga saraxe tàndarma lu tolloog say at, dégg nga. Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla. Waaw, mu ne yàgg waa ji espace bi lu ko waral, teint noir bi kan la ci yéen? Waaw. Waaw, dafa xeere noir te. Waaw, mu ne baax na nag seen diggante, mais am na sarax 2 kilo dugub, 4 kilo mboq moom ngay saraxe ah. 4 kilo mboq nga takk ko ba mu dëgër, jox ko góor gu mag ah. Waaw, su ko defee incha Allah day baax. Am na ki la waroon. Waaw, am na loo jotoon mais jeex na. Bu jeexut it lu ci des bariwut, sa loxol dara du ci toog ah. Waaw, jàmm. Ana sa mag bu góor bi wala sa rakk bi? Waaw, sa rakk bu góor bi dafa taxaw sa kanam, am loo ko jox ba mu kontaan ah. Waaw, su ko defee incha Allah day baax, dégg nga. Jàmm ngay am, dégg nga. Waaw, mu ne waa ji dina ñëw it, yéen ñaar ngeen waxtaan ci côté xaalis ba mu jox la ko, dégg nga. Waaw, mais il faut nga génnee saraxu tàndarma bi, dégg nga. Waaw, su ko defee day baax, dégg nga. Lu tax doo ci def ñaan? Waaw, mu ne danga koy yokk, accéléré ko, su ko defee day baax ah. Waaw, lu mu doon yéexantal day gaaw, dégg nga. Xam nga fi ah. Waaw, boo xam nga fii. Waaw, Sacré-Cœur 3, côté boulangerie zone ah. Waaw, boo fa ñëwee laajte ana rajo sama. Waaw, dinañ la fi woon. Boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, dégg nga. Waaw, su ko defee incha Allah day baax ah. Waaw, ci kattan Yàlla. Amul leneen looy laaj? Waaw, baax na seen diggante, parce que itam seen diggante dafa def wërsëg ah. Waaw, te xiiwal bu yaatu la ah. Waaw, booy génnee sarax yooyu rek day baax, dégg nga. Waaw, dégg nga. Waaw, jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal maam Saliou ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal ah.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mbokk moomu. Ayca, 88 la 628 04 14. Ku bëgg a leerlu nga am lëndamaay sa àdduna wala tiitange, dañuy cap ndànk boole la suñuy kàngam. Ayca, maam Saliou, bu ñu mënee am appel ah. Ayca, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar. Allo.
Allo, waaw.
Yaa ngi am jàmm ah?
Nekk jàmm kay.
Foo ñuy woowee?
Waaw.
Jajawaay, da ngaa bëggoon leerlu.
Waaw.
At yi toll ci ñaata?
25 ans.
25 ans, ok. Xaaral ma jox la sëñ Ousmane Saltige.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi.
Fooy woote?
Géejawaay.
Géejuwaay, ñaata at?
25 ans.
Waaw, 25 ans. Mu ne garde ligne bi, dégg nga. Waaw. Allo. Géejuwaay, 25 ans. Ana galaaji?
Waaw.
Galaaji, ma ne ana ñu?
Ñu ngi ma laaj.
Waaw, mu ne baax na ku la ko jox góor.
Waaw.
Waaw, mu ne baax na. Mu ne ndabu laax bi lu tax génnewoo ko?
Ndabu laax.
Waaw, ko sarax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax. Amagoo soxna de ah?
Déedéet.
Waaw, mu ne dina ñëw ci kattanu Yàlla. Ana coro bi?
Amaguma ko.
Coro bi am na koo amoon, mais dafa am jafe-jafe.
Waaw.
Waaw, il faut ngay moytu parce que sa coro rab bi laa gis mu taxaw ah.
Waaw.
Waaw, daf lay fiire souvent, mooy waral souvent nga koy gent ah.
Waaw.
Waaw, mais boo ko gentee da ngay déplacer, da ngay mel ni ku teg tiit jaaxle ah.
Waaw.
Waaw, mu ne gerte kemb moom ngay saraxe kilo nga jox ko jigéen bu mag ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, dégg nga.
Am na sa benn xarit bi lay waxtaanal ci côté xale yu jigéen yi, anamu? Waaw, mu ne amal loo ko jox bu mu kontaan, bu kontaanee sa affaire day baax ah. Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga. Waaw, parce que dama gis muy sekk rek jigéen pour nga man cee jota. Waaw, mu ne boo ko joxee dara incha Allah day baax ah. Waaw, mu ne il faut nga saraxe ndox lu tolloog say at, dégg nga. Waaw, su ko defee day baax, mais yow nag dangaa farataalu sarax ah. Waaw, mu ne boo ko doon def incha Allah day baax, dégg nga. Waaw, mu ne dangay saraxe ñeenti guro yooyu ah. Waaw, nga ñaan sa soxla jox ko jigéen bu mag ba tey ah. Parce que jigéen ñi ñoom ñooy taxaw sa kanam, dégg nga. Waaw, soo koy def day baax. Mu ne tukki feeñ na fi, wàllum liggéey bi dafa xaw a sooxe ah. Waaw, lu ko waral? Waaw, mu ne il faut nga sangatu ñeenti sangat yu am doole, su ko defee lépp lépp mën a dañ ci sa yaram ah. Waaw, jàmm rek ngay am, dégg nga. Mu ne saay woo amee soxna na nga yar xar bu weex, dégg nga. Mu ne loolu sa sangat lay doon, dégg nga. Waaw, su ko defee day baax ah. Waaw, jàmm ngay am. Am na jigéen bu mag bu lay xaar, am lim la waxoon, anamu? Waaw, mu ne incha Allah di nga ko gis ci kattanu Yàlla. Waaw, mu ne da ngay saraxe ñeenti pom, ñetti banaana, dégg nga. Ñett, waaw, su ko defee day baax ah. Waaw, jàmm ngay am. Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, xam nga fi. Waaw, Sacré-Cœur 3 côté boulangerie zone. Waaw, boo fi ñëwee laaj ci sant ko Ousmane Faye ah. Waaw, su ko defee dinañ gisee, dégg nga. Voilà, amul leneen looy laaj? Waaw, wàllum liggéey bi mooy sarax yi ma lay wax, xanaa nga sangatu ñeenti yoon, sangat bu am doole ah. Waaw, boo ñëwee dinañ la ko jox pour yaram yi mën a set, dégg nga.
Waaw, sama bopp nag.
Ah waaw.
Sama bopp nag amul dara.
Sa?
Sama yaram man.
Waaw, sa yaram mooy sangat yi ma lay wax, boo sangatoo lépp day daña.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, cat moo ci ne, dégg nga.
Waaw.
Waaw, boo fi ñëwee dinañ ci jàpp ah.
Waaw.
Voilà, amul leneen looy laaj?
Waaw, boobu kese la waay.
Waaw, boo fi ñëwee dinañ gise ah.
Waaw, baax.
Voilà, dégg nga.
Jaajëf.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal Ousseynou ah. Waaw.
Ok, di jaajëfal mbokk moomu noonu.
Waaw, Sista Fa ñoo ngi koy nuyu ah.
Waaw, Sista Fa xam naa léegi mu yegg si sax incha Allah soobee Yàlla. Ok, 88 la 628 04 14. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm ah? Allo.
D'accord, waaw, ça va bien.
Ñu ngi jégalu. Yow nga ne koo soxloon Yaay Fall.
Waaw.
Waaw, Yaay Fall mu ngi ci kaw de, dafa jàppale. Léegi ma jox la keneen wala?
Léegi suba mën naa ko oowaat ah.
Waaw, suba amul problème.
Ah, d'accord.
Ok, bu ñu amee appel foofu ñu jël ko ah. Mbokk moomu ne Yaay Fall la soxla. Ayca, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, noo def?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Foo ñuy woowee?
Guédiawaye.
Guédiawaye.
Waaw.
At yi toll ci ñaata?
28 ans.
28 ans, ok, bàyyi ma jox la sëñ Ousmane.
Allo.
Allo, yaakaar bu mu laa soxla.
Coupé.
Waaw.
Coupé.
Waaw, su ko defee itam, waaw, jox ko Yaay Fall ah. Waaw, am ah, waaw. Balaa muy ñëw dañ koy laaj kan la soxla.
Waaw.
Ma ne balaa muy ñëw laaj ko ndax kan nga soxla.
Ok, incha Allah. Ayca, 88 628 la 04 14. Tiitaange mbokk mi, njaaxare sa àdduna, foo ko yegg fu ne sa yaram topp ñu ndànk sur Safir FM, la meilleure bande FM. Bu ko Ndeysaan, mention spéciale à tous les médecins, gis nañ seen sacrifice ñu joxe ba mu mat ba tax na duñ taay di leen gërëm, di leen sant aussi. Ay suñu page Facebook, ñu ngi la koy béggee bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax. Ay ca 88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi ziar.
Ak wér waay.
Yaa am jàmm ah?
Alhamdulilah.
Ok, foo ñuy woowee?
Ñu woote ci benn tali.
Benn tali.
Waaw.
Ok, da bëggoon leerlu.
Bëgg a leerlu, waaw.
At yi toll ci ñaata?
32.
32 ans.
Waaw.
Ok, koo bëgg mu seetal la?
Mama Dior moom daal waxal sànq mu nekk man dama ko paasal.
Mama Dior wàcc na de.
Ah.
Mama Dior wàcc na, wàcc na.
Ah, kon ana Fanta néew?
Non, Mama Fanta new fii, sëñ Ousmane moo fi nekk, Ousmane sant gi.
Waaw, jox ma ko.
Ok.
Allo.
Allo, waaw, jërëjëf.
Waaw, na nga def waay?
Ziar wér waay. Affaire bi dafa daggoon.
Ah, dafa daggoon ah.
Nga ñëwoon waxoon ma ne ma am na jigéen ci jàkkaarloo yow di la liggéey.
Waaw.
Da nga wax na da ngay génne saraxu yàpp bi, yàpp bëy ak yàpp xar ak yàpp nag.
Ah, voilà, yàpp béy, yàpp nag, yàpp xar ah. Foofu la daggee woon ah.
Waaw, foofu la daggoon.
Waaw, su ko defee itam il faut nga ut sangat yi ah. Waaw, sangat yi juróom-ñaari sangat lay doon, dégg nga. Waaw, juróom-ñaari sangat lay doon, su ko defee incha Allah jàmm ngay am ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla ci kàttanu Yàlla. Waaw, jàmm rek ngay am ah. Waaw, corona jeex na sax. Waaw, allo, maa ngi jégalu de, kii moo may tooñ bi. Allo. Waaw, ma ne da ngay wax yooyu ah. Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am ci kàttanu Yàlla. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Voilà, mu ne incha Allah jàmm ngay am, boo fi ñëwee ñu jox la sangat yi ah. Waaw, allo. Waaw, parce que day galaaju pour jàkkaarloog yow, lu mu la wax nga nangu, parce que dem na.
Waaw, man dafa jaaxal.
Sama copain mu lay tooñ de.
Mooy xale boobu la wala keneen la kooku mu doon génn, kooku dafa nekk ci jamono ji.
Waaw, dafa nekk ci sëy, mais ba tey bàyyiwu la, parce que li nga ko doon defal ah.
Waaw.
Moom la mënta am fale, dégg nga. Waaw, su ko defee itam loolu def koy rëccu, dégg nga. Waaw, moo tax ma wax la ko ah.
Waaw, moo tax mu jàkkaarloog man.
Waaw, mu jàkk, waaw, bëgg mu ñëwaat.
Ma ne ko waaw.
Voilà, loolu la, dégg nga.
Daa yaakaar ne dama koy bàyyi bu dikkee naa ne sama xel bi génn ci moom. Xam naa affaire
Voilà, te sa xel génn na ci moom ah.
Loolu la yaakaar.
Voilà, loolu la, parce que day am kerse bi daal, li mu foogoon fale newu fa ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam boo fi ñëwee ah.
Waaw.
Waaw, dinañ la am liñ la jox, dégg nga. Waaw, ci kàttanu Yàlla, xam nga fi.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, su ko defee dinañ gise, dégg nga.
Waaw, incha Allah, bu ñëwee rek naa la woo.
Waaw, incha Allah.
Waaw, baax na.
Waaw, bu neexee Yàlla, mais li mu foogoon ci yow amu ko fale ah.
Waaw, amu ko, moo tax, waaw.
Voilà, dégg nga.
Loolu tax nag.
Ay teg nii.
Voilà.
Tey moom affaire bi.
Ah.
Moom bëggul woon de, bëggul woon de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bëggul woon, mais affaire ñaan moo ci dugg, du teyee fa ma.
Tey fa.
Mais seen Mor Seck àndoon na nag, boo ko dencoon beneen affaire la.
Ah.
Ma ne boo ko dencoon soxna, beneen affaire lay doon.
Ah, bu baax la de.
Waaw, ku baax la kay, mais du teyee fam, dégg nga.
Tey fam kay, man loolu tax.
Waaw, du teyee fam de, waaw ah.
Maa ne tey ko quoi, waaw.
Waaw, boo fi ñëwee dinañ waxtaan ah.
Incha Allah, waaw.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Sant Yàlla, baax na.
Voilà, dégg nga.
Waaw, baax na, incha Allah.
Voilà, jërëjëf ah. Koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal Ousseynou ah.
Ok, ñu ngi gërëm mbokk moomu noonu Ousmane. Mu am mbokk mu nekk ci ligne bi, yàgg na lool. Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi am jàmm ah?
Sant.
Ok, foo ñuy woowee?
Marché Sam.
Marché Sam. Waa marché Sam, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu
Nuyu bépp commerçant bu fa nekk.
Dëgg la.
Ok, da ngaa bëggoon leerlu.
Waaw.
Ok, at yi toll ci ñaata?
28 ans.
28 ans. Koo bëgg mu seetal la, sëñ Ousmane wala?
Ku ngeen ma jox rek, man dama jaaxle.
Bàyyi ma jox la saltige bi, sëñ Ousmane.
Allo.
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Marché Sam.
Ah.
Marché Sam.
Marché Sam, ñaata at?
28 ans.
28 ans, mu ne gardel ligne bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw.
Ay ca ku jaaxale ku ne solution ngi fi.
Allo. Waaw, 28 ans, yaa ku góor, maanaam lu ko lu waral werante bi?
Werante bi dafa jékki rek changé de.
Ah?
Dafa jékki-jékki rek changé woon ma ginnaaw.
Waaw, def la woon ginnaaw, mais defoo ci ñaan.
Waaw, wutoon naa ci ay ñaan de.
Waaw, mais ñaan bi dafa taxawagul normal parce que itam waajaa ngi fi, mais ba tey xelam dana dañagul ci yow, ah.
Waaw.
Waaw, mais foofu du neen, moo jigéen moo dugg seen diggante, teint clair, ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ma ne jigéenu teint clair moo dugg seen diggante.
Ah, waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu ne incha Allah da ngay génnee li nga xam ne 1 kilo mboq, 1 kilo suukar, ah. 1 kilo mboq, 1 kilo suukar.
1 kilo mboq, 1 kilo dugub.
Waaw, benn, non, 1 kilo mboq, 1 kilo suukar.
Ah, waaw.
Waaw, ak 2 kilo dugub moom ngay saraxe.
Ak ñaari?
Ak 2 kilo dugub.
Waaw.
Waaw, moom ngay saraxe, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am ci kàttanu Yàlla, ah.
Waaw, soo ko defee dinaa kii.
Waaw, soo ko defee incha Allah nga ñaan lu boo fi ñëwee, ah.
Waaw.
Waaw, dinañ la ci jàppale fii ba 15 jours, ah.
Fii ba 15 jours.
Waaw, ngeen jubóowaat, xam nga fi.
Xaw ma fi.
Waaw, Sacré-Cœur 3, côté boulangerie zone, ah.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee ci boulangerie zone bi, soo laajtee rajo Safir FM dinañ la fi woon, ah.
Waaw, dëgg, waaw, léegi moom da doon nag ma diggante moom, waaye ba tey du taxaw.
Waaw, ba tey maanaam li ko gàllankoor mooy ku jigéen ki, dégg nga, il faut nga ut ñaan bu am doole, ah.
Ah, léegi ñaan yi may def kiiwul.
Waaw, parce que joxagu la bopp ba tey.
Waaw, joxaguma bopp.
Waaw, mu ne boo fi ñëwee fii ba 15 jours, balaa 15 jours dina la jox bopp ci kattanu Yàlla.
Sa numéro ñaata la?
Waaw, 77.
77.
612.
612.
39.
39.
69.
29.
69.
69.
Waaw, ah.
Waaw.
Waaw, boo ko wootee nga ne saltige Ousmane Faye laa soxla.
Waaw, sarax bi ka laa koy jox?
Waaw, sarax bi nag ku góor nga koy jox, góor gu mag, dégg nga.
Góoru mag, waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah.
Waaw, amul ko dama koy woo trop wala damay ñaan rek ci
Waaw, da ngay ñaan sa soxla, woo ci turam ñeenti yoon, sa tur ñetti yoon, ah.
Waaw.
Waaw, xam nga góor moom moom ñeenti, jigéen ñett, ah.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee Ah.
Mën naa enregistré numéro. Waaw, waxal ma numéro bi, 77.
77.
Waaw.
Waaw, 612.
612.
39.
Xaaral, xaaral, 612.
39.
39.
69, waaw.
29.
69, 69.
69, 69.
Waaw, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee boo wootee nga ne saltige Ousmane Faye laa soxla.
Waaw, amul problème.
Waaw, fii ba 15 jours, mais boo ko buggee seyal lañ ciy def ñaan, bu dee doo ko seyal duñ ci def ñaan.
Ah, man loolu laa bëggoon man sax, parce que su taxawee mu après da ciy génnaat, man kay loolu laa bëgg.
Waaw, boo ñëwee dinañ ci jàpp, ah.
Waaw, amul problème, naa la
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ah.
Merci.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal, ah. Waaw, Ousseynou, ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, waaw, ah.
Merci beaucoup, ñu ngi jaajëfal mbokk moomu noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, sëñ Ousmane. Nee na daa jaaxle ndeysaan, sëñ Ousmane xamul ne yow yaay solution bi.
Waaw, bu baax.
Safir ay solution bi.
Bu baax, bu baax a baax a baax, ah. Parce que nit itam li mu gën a bëgg boo ko xañee, ah, bopp bi du nekk.
Du nekk, macha Allah.
Waaw, tant que jotaatu ci, ah.
Waaw.
Waaw, du nekk, waaw.
Ba tax na mbokk mu jaaxale ni moom rek, fexeel teew Safir incha Allah. 88 628 04 14. Salaamaaleykum. Ça va yaay boy? Yaa ngi am jàmm? Ok, foo ñuy woowee? Géejawaay.
Waaw.
Ok, da ngaa bëggoon a leerlu. Ok, at yi toll ci ñaata?
25 ans.
25 ans. Xaaral ma jox la sëñ Ousmane solution bi. Allo.
Allo, waaw.
Ma ne xanaa ma jox la sëñ Ousmane solution.
Waaw.
Man de moom laay wooyee solution.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax kay.
Waaw, ñaata at nga am?
25 ans.
25 ans, fooy woote?
Géejawaay.
Géejuwaay, mu ne garder ligne bi, dégg nga? Waaw.
C'est le fils de Saliou mon nommé Saliou l'autre DJ.
25 ans góor la. Dafa am góor gu la topp teint clair, sa lan la?
Sama lan la ko, sama jëkkër la.
Waaw, sa jëkkër mu ne maanaam nekkul teint noir ba mu ëpp, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne ba fooy dem def lay teg ay radar, dégg nga, maanaam dafa fiir daal, ah.
Waaw.
Waaw, sant Yàlla nag, loo yor danga koy joxe, dégg nga. Ana sa xarit bu teint clair bi?
Mu ngi fi.
Waaw, amal loo ko jox, parce que dama gis ngeen di waxtaan affaire xaalis, affaire àdduna.
Waaw.
Waaw, parce que def la buggal boppam, fu mu nekk bu sañoon foofu ngay nekk, ah. Waaw, su ko defee il faut nga ut popeline bu weex 4 meetar, nga ñaw ko ba mu mat sëra. Waaw, su ko defee nga jox ko jigéen bu mag, maanaam ni mu koy wodoo noonu, ah, nga woo ci turu ndaw si turu waa ji ñeenti yoon, sa tur ñetti yoon, ah. Tant que moo ngi koy woddu, maanaam seen diggante, maanaam sutura moo ci ama. Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga. Waaw, mu ne métti biir dafiy feeñ, lu ko waral? Waaw, day métti mais par période la, dégg nga, du chaque jour na nga. Waaw, yaram yi it xaw na diis tuuti tey. Ma ne yaram yi xaw na diis tuuti avant ngay jóg. Waaw, da ngay jóg fuudatu pour nga jóg uniquement nga tëddaat. Birit jóg rek doo mën a jóg, ah. Waaw, mu ne il faut nga ut kopp xorom, nga taxaw ci morso bu weex, ah. Waaw, nga ñaan sa soxla, sotteeku ko mu dal ci morso bi, ah. Waaw, boo paree nga dem def ko ci sele bu yoon, dégg nga. Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Mu ne dama gis ngay coow ak sa borom kër guddi ba werante, lu ko waral? Waaw, coow yu sew il faut nga koy moytu te waroo ko du moyu, parce que loolu feeñ na fi, ah. Waaw, loo ko def, loo ko def, xanaa xamoo day feeñ fii. Waaw, day feeñ fii de. Mu ne il faut nga saraxe benn gros bu weex, mais gros bi du am benn yàqu-yàqu, ah. Waaw, su ko defee incha Allah ci kattanu Yàlla jàmm ngay am, ah. Waaw, da ngay jekki sa bopp, karaw yi taxaw, maanaam sa yaram yi di sem-semi, ah. Waaw, boobu day fekk ñi lay tudd, maanaam sa côté mbokk, ah. Waaw, mu ne il faut nga saraxe yàpp nu mu tollu baax na, dégg nga. Waaw, parce que sëy bi avant nga ciy dugg xawoon na am tuuti coow, lu ko waraloon? Waaw, dina am wala du am, ah. Waaw, mu ngeen fexe ba mu am, ah. Waaw, su ko defee itam côté boobu il faut nga saraxe benn ndabu laax, dégg nga. Waaw, mais laaxu sànqal lay doon, ah. Waaw, su ko defee day baax, ngay nëbb say mbir lu ci bare, ah. Waaw, li nga sol amul lu weex wala lu ñuul? Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe popeline bu ñuul bi, ah. Waaw, 3 meetar, dégg nga. Waaw, su ko defee dina baax, parce que lu weex dafee feeñ, même boo ko solut am na lu nekk sa côté mu xaw a weex tuuti, ah. Anamu lan la? Ah.
Dara, dara.
Waaw, mu ne mooy popeline bu weex bi, dégg nga. Waaw, su ko defee dina baax, dégg nga, mais bu ñuul bi doo ko ñawa. Waaw, su ko defee jàmm rek ngay ama. Waaw, amul leneen looy laaj? Waaw, wàllu njaboot bi, mu ne boo fi ñëwee ñu jox la ko, dégg nga. Waaw, ci kattanu Yàlla, xam nga fi. Waaw, mu ne moo ngi taxaw fii kay, mais boo ñëwee incha Allah dinañ la ko jox, ah. Affaire sa affaire kii bi àndandoo bi moom moo koy def, ah. Waaw, mu ne boo fi ñëwee incha Allah di nga ko taxawal, dégg nga. Waaw, ci kattanu Yàlla, xam nga fi. Sacré-Cœur 3, côté boulangerie zone. Waaw, côté boulangerie zone, ah. Waaw, boo fa ñëwee nga ne ana rajo Safir FM, dinañ la fi woon, ah. Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, dégg nga. Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah. Waaw, su ko def xam nga seetu kaw dafa am, seetu suuf am. Waaw, boo ñëwee di nga taxawal fii ba weer, di nga taxawal wonn lora. Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga. Waaw, mënuñu nag, mais Yàlla moo koy nangu, ah. Voilà, dégg nga. Waaw, ñoom jaajëfal.
Jégalu de, mag sama copain bi. Ayca, 88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, waaw.
Ok, da ngaa bëggoon a leerlu.
Waaw, dama bëggoon a leerlu.
Est-ce que xam nga mu toog ci plateau bi? Kookoy solution Ousmane Saltigué.
Waaw, waaw, saltige, waaw.
Macha Allah, kookoy solution.
Waaw, sama solution, waaw.
Waaw, jox la ko Ousmane. Ousmane kii nangu na ni yaay solution de.
Waaw, wax na dëgg de.
Macha Allah.
Allo.
Allo, waaw. Maa ngi
Fooy woote?
Asalem ñaata at?
37 ans.
37 ans asalem mu ne garde ligne bi ah. Waaw.
Ay ca kookoy Ousmane Saltige solution. Tax na fu waay jaaxal fu ne jaaral Sakhir Safir FM ñu jox ñu boole la.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, asalem mu def espace yaa ki nga nekkaloon, lu ko waral?
Mu ne kan?
Maanaam ki nga ne mosoo nekk ak ku góor.
Waaw, nekk naa ko, waaw.
Waaw, anamu?
Waaw.
Ma ne anamu? Moo ngi fi, mais maanaam day def tuuti espace boobu laa lay wax ah. Parce que waaw, parce que cat dafa gaaw takkagul. Waaw, loolu mooy espace bi parce que la. Waaw, su ko defee itam waaw côté boobu il faut nga saraxe tàndarma lu tolloog say ata.
Waaw, tàndarma.
Waaw, ak lem bi nag benn butéel ngay ut nga mos ci benn yoon nga joxe ko ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha allah ci kattanu Yàlla jàmm ngay am ah.
Waaw.
Waaw, dama gis ku góor ki di la cokkaas nga ne ko bàyyi li ngay def bugguma ko, lu ko waraloon?
Ah, affaire caaxaan.
Waaw, te sa mbir àndut ak caaxaan moo tax ma ne loo def dafiy feeña. Waaw, mu ne il faut, waaw, il faut nga ah waaw, il faut nga saraxe kilo dugub. Waaw, kilo dugub, kilo ñebe, dégg nga. Waaw, su ko defee jàmm ngay ama. Waaw, mu ne ñaari guro yu weex feeñ na fi ah. Waaw, mu ne yoo loo yor du toog, lu ko waral?
Moo ma jaaxal.
Waaw, sa àndandoo bi fooy dem def lay topp nag ah.
Waaw.
Waaw, mu ne maanaam góor gu yem gi nag nekkatu leen.
Maa ngi ñoo nekk.
Waaw, yéen a nekk mais moytul cokkaas bi ah.
Waaw.
Waaw, parce que def lay bugg a cokkaas, xam li xam fi nga toll ah. Waaw, voilà, maanaam nekk na ci xelam, dégg nga. Waaw, te doo ko may kanam boobu ah. Waaw, su ko defee itam il faut nga génnee sarax yooyu, nga ut benn nen bu ñu togg ba pare ah.
Benn.
Benn nen bu ñu togg ba pare. Waaw, nga jox ko xale bu ndaw ah. Waaw, maanaam ni mu koy xoolee noonu sa affaire yëpp noonu lay bugg di feeñ ah. Waaw, su ko defee incha allah day baax, mais bu du doon bu xonq, bu weex lay doon ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga.
Waaw, mu nen bu ñu baxal, waaw.
Waaw, nen bu ñu baxal ah.
Ak dugub bi ñaata, waaw?
Waaw, dugub bi maanaam dugub bi da ngay am 2 kilo, dégg nga.
2 kilo.
Waaw, day baax ah.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Waaw, parce que def lay sonal, waa ji waroon na takk ba tey, mais àndandoo bi moom mooy xaw a fiir tuuti ah.
Waaw.
Mu ne boo fi ñëwee dafa am galañ biñ lay jox, incha allah léegi nga am.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga, xam nga fi.
Waaw, xam naa.
Waaw, boo ñëwee, waaw, su ko gisee, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, amul leneen looy.
Loolu la rek.
Waaw, génne génn.
Waa ji baax na ko.
Waaw, baax na de, seen wërsëg ànd na.
Waaw.
Waaw, mais del moytu mu indi affaire caaxaan, dégg nga.
Waaw.
Waaw, loolu bu fa egg dootul ànd ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga. Waaw, boo fi ñëwee dinañ gise, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Waaw, d'accord.
Voilà, dégg nga.
Waaw, merci.
Waaw, jërëjëf ah.
Waaw, ciao.
Waaw, solo, waaw.
Am na ci solo lool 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 lool. Ay ca mbokk mi, 88 628 04 14, comme ni ma la foo ko yëg fu ne sa àdduna, fexeel jaar Safir wala nga woo ñu si 88 628 04 14, ñu boole la ku mel ni Ousmane, ku mel ni aussi mama Aram Thiaw Laye, mama Fanta, kooku di yaay Cheikh. En tout cas daal rajo bi am na ay kàngam yu wër may. Ayca, boo amee, boo appel amee foofu ah Saliou ma transféré ñu ko, dégg nga. Ayca, 88, ah mbokk moomu dem na. Ousmane Saliou, mbokk moomu dem na. Bu ñu amaatee keneen rek ñu jël ah. Ah sëñ Ousmane, maa ngi dégg sànq nga naan mbas mi jeex na.
Waaw, ba moomu doon tooñ ah. Xam nga ins bi kenn ku ne da nga jàpp ne ah, parce que xamoo fan la ne.
Dëgg dëgg.
Waaw, parce que loo xam ne xamoo fan la ne moom ah. Waaw, del jàpp ne Xanaa mu dem comme ki dafa dëgër bopp.
Dëgg la, dëgg la, dafa dëgër
Comme ki dàq nañ, def nañ lu ne, selu nañ ah. Waaw, xamoo foo koy moytu ah.
Bilaay, bilaay.
Waaw, del wax rek jeex na.
Bilaay, bilaay, sëñ Ousmane bii gan daa dëgër bopp.
Waaw, dëgër na.
Ba pare lu mu fekk yoonam da koy rentré.
Waaw, dafa mel ni ñàppantaan daal ah.
Bilaay, bilaay. Waaw, sëñ Ousmane, luy yàq, luy ñàppantaan, xam nga moom.
Ñàppantaan, xam nga bu xasee jàpp, jàpp na.
Waaw, ah ok.
Voilà.
Mooy yi di jàpp ginaar yi wala?
Waaw, non, ñàppantaan, parce que ñàppantaan moom dañ koy liggéey ci côté xam-xama.
Ok.
Voilà, loolu la.
Ok.
Waaw, comprendre nga.
Comprendre naa, comprendre.
Comme ma defaral la benn affaire boole ci loolu ah.
Ok.
Waaw, mais àndal.
Ok.
Comprendre, bu xasee jàpp ci yare rek ah.
Ok.
Du gaaw a bàyyi. Même bu bàyyee bàyyi, dina bàyyi lu sew daal ah.
Du gaaw a Dëgg Dëgg la, dëgg la. Ay.
Mais war na dem bañu daal ah. Du dëgg.
Dëgg la, dëgg la. Ay ca 88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, ñu ngi ziar. Yaa ngi am jàmm ah? Ba foo ñuy woowee? Pikine. Ah, Sacré Cœur. Sëñ Ousmane, kii soriwuñu, kii Sacré Cœur fii la nekk. Xanaa xamoo rajo bi? Pourtant am na ay séance privée de.
Maa ngi nii di ci immeuble. Man maa ngi nii jàkkaarloog seen immeuble.
Ok, xanaa xamoo ni fii dafa am ay séance privée?
Ante.
Ah ok, saa yoo ko yitewoo rek nga fexe jaar sa fii, dégg nga. Ok, bàyyi ma jox la kàngam bi kooku wasa, dégg nga.
Ana yaay Fall bu ñuul?
Yaay Faal bu ñuul, xaaral ma xoolal la ko mu disponible ci kaw. Aïcha, mbokk moomu noonu, yaay Faal bu ñuul la soxla. Nga aussi ku nekk ak soam la quoi.
Waaw, su ko defee Ousseynou, xaar ma ñëw dem ci kaw ah.
Waaw, ok, amul benn problème.
Su ma sañoon itam liggéey ak yow moom ah.
Non.
Rafet na daal ah.
Amul benn problème.
Parce que da ngay door affaire bi muy rafet ah.
Macha Allah, macha Allah.
Noonu la, waaw.
Ndeysaan, ay xale la ñu rek, dañuy soog a door vraiment.
Waaw, macha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Wax bi rafet na.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal ah.
Ok, ñi bàyyi la nga tàggatoo ak gars yi, sëñ Ousmane.
Waaw, nii nga continuer nag ah. Nay gën a saf rek.
Incha Waaw, incha Allah, incha Allah.
Waaw, na doon ñappantaan rek ah. Su ko defee day baax ah.
Incha Allah, incha Allah. Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kooku di sëñ Ousmane. Bon, mu nar a yéeg ci direct bi, xam naa bu ko defee ñu nag yéen ba 17 heures, incha Allah.